Bu dee xam-xam moo la ko ëppoon. Bu dee ab juddu, luñ lay nawee ci moom nga ko jëlee. Sëriñ Mor Mbay Siise daana wax ne doon woyu ci kër sëñ Tuubaa moo ma gënal doon wàlliyu feneen. Sëñ Mor daana wax loolu. Ab shérif ñëw na fa di ko laaj àddiya, mu génn 20 dërëm jox ko, ne ko Dégol may nanu France dootuñu laaj, Dégol may nanu Senghor dootuñu laaj lempo. Maanaam yonent bi may nañu sëñ Tuubaa, 20 dërëm la génne jox ko, ne ko ñun Dégol may nanu Senghor dootuñu laaj lempo. Waaw, sëriñ bi mag ñi ñoo na ko gën a xam. Dafa am loo xam ne desu ko felli ci garab, muy ay reen. Garab ay bànqaasam la ñuy felli ngir mu saq, waaye reen ya des ko dagg, cosaan des ko fi bàyyi. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu, li ci mag ñi am neewaana ndaw lu ko mën a am, ndax da leen a wanoon boppam. Te ñun dégg rek lañ am ci moom. Te liñ ci dégg ku su néew, li ci bëree bëri matul, ndax yoruñu waajtaay yuñ ko mën a déggee. Ca gànnaar, ñetti naar jóg nañ jëm si ci moom. Kenn ki ne bu fekkee sëriñ bi li ñuy waxe ngi ci moom, suñu àggee nañ ko daal di gis ci saase. Ki ci des daane bu fekkee li ñuy wax ci moom mi ngi ci moom, bu ñu àggee nañu tàngalal attaaya ci saase. Ki ci des ne li ñuy wax ci moom bu fekkee mi ngi ci moom, bu nu àggee man buñ ko gisee ba noppi na ma yeewe, ndax dama am ay yitte. Bi ñu ñëwee sëñ bi 10 fan yu mujj yi ci koor da ko daan lextikaaf. Ñu tombeek mu tëju. Bi ñu agsee, ki ñu fekk ci bunt bi ñu laaj ko, mu xamal leen ne sëñ bi bu génnee koor gee jeex. Ñu xoolante. Bi ñuy xoolante, am ndaw lu génn ci biir kër fi sëñ bi nekkoon, kenn xamul nag lu ko ubbil ak fu mu jaar. Ne ana diw, tudd turu naar yi par kenn kenn. Ñu ne ko ñu ngi ni, mu ne leen kaay leen wuyu sëñ bi. Biñ ñëwee toog, sëñ bi génne attaaya ak am ndox. Li may wax Chérif Habibullahi moo ma ko nettali ca Mauritanie, te nee na ma ñooñu ay mbokkam lañu. Attaaya ji def cee def tàndarma. Benn naar bi ne woon nañu attaayal moom ak ki ne woon nañ ko gis ci saasi moom, seen kii fireeku na. Sëñ bi daal di leen di wax ne ndox mii ma ko tàngale ci njëlbeenu koor gi la ma ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam joxoon ngir bu ngeen ñëwee ma tàngale leen ci warga bi. Naar yi yéemu lool. Sëriñ bi daan ne leen man ngeen a dellu ca dal ba. Bi mu leen wax man ngeen a dellu ca dal ba, kenn ki wax ne amaana dina ma fàtte, ci xelam la ko wax. Ki ne woon daa bëgg a ñibbi suba. Sëñ bi siggi ne ko zaalika wa'dun xayru makzuub.
Day tontu xel.
Waaw, jàng ko aay boobu ne ko loolu moom dige la boo xam ne amul nattable, comme yamal xiyam rek ni muy mel.
Maanaam te ci xel mi la wax loolu.
Ci xelam la xalaat loolu. Ñaar ñi ànd nag nga xam ne moom bëggaguñoo ñibbi, kenn ki nijaay la ci ki ci des, maanaam mag la daal ak waxambaane. Ci suba ga sëriñ bi yónnee, maanaam ki war a ñibbi, kim àndal ab jarbaatam la. Sëñ bi yónnee woolu leen ñoom ñaar kepp, bàyyi fa ka ca des. Bi ñëwee mu teg ay mbuusi xaalis nii ci kanamam, da leen a woo ñu ñëw, mu di leen defaral ndékki, am kum ne yëkkatil xasiida, kooku yëkkati ba agsi ci saadati bi xayri mahwin kutibat wa laysa yamxuha wa amniya thabat. Waa ji wax ci xelam, sëñ bi dafa wax foofu ne sama texe sama borom bind na ko te dootu ko far mukk. Mu wax ci xelam daal ne waaw, loolu nu mu mën a nekkee, te Yàlla wax ne yamxullahu ma yashaau wa yuthabbit wa indahu umul kitaab. Yàlla nee na lu ko neex far, lu ko neex saxal. Fa ñuy faree ko saxale moo ko moom. Kii ne moom texeem saxal nañ ko te kenn dootu ko far. Sëñ bi fett su ko doon jàng ne ko taxawal, mu taxaw, ci xelam la ko wax de. Mu siggi ne ko loolu Seex Sidiya Baaba laaj na ma ko, ma ne ko tolloogoo foo koy xamee. Daal ne waa ji àggaleen njàng mi. Mu àggale njàng mi. Biñ noppee, sëriñ bi daal di génne ñaari mbuusi xaalis teg ko. Benn naar bi wax ci xelam ne leer na ma ne sëñ bi sama nijaay lay jox bi ëpp, waaye Yàlla xam na ne ëpp may soxla. Sëñ bi ab bant la jël di leen ko falange. Sëñ bi siggi ne ko huma sawaasiya, Ne ko ñaari mbuusi ñooyam ci xelam rek la ko wax. Daal leen ko jox.
Nga xam ne moom ci kun lay téléphone xel ma rew na detees.
Jeex na. Waaw, nga xam ne kon kooku ku jàpp ne peng ko des na. Rawatina na nga jóg bàyyi fa mag ña jaaroon. Ne da nga dem. Sëriñ Mor Kan Njoppam radiyallahu taala anhu, foofu laa lay delloo kàddu gi. Dafa mas a toog ak ay taalibeem. Ne leen ndax xam ngeen luy tax aw yoon a gaaw? Am ñu ne ko waaxu, mu ne déedéet. Ña des na ko daw, mu ne déedéet. Ñu ne ko luy tax aw yoon a gaaw, mu ne ki war a jiitu jiitu ko ca war a topp topp ci. Kon foofu lay tëje. Nanu xam ne yoon wi dafa am ñu war a jiitu. Lislaam lii ko dal, ma ngi ko dale ci bañ ne dañuy folli Seydina Ousmane. Parti politique yi li ko tax a bëri, folli koo folli mu sos parti. Fi ne lislaam képp ku jóg di ko tàggale yaa ngi xeex lislaam. Saa yo fi toll ñaate kuréel ñoo am ci lislaam, te ñoom ñëpp buñ àndandoo woon lislaam mën a saafara lu ko naqari. Léegi nag ku jóg ber yoonu boppam, ku jóg dajale ay gone di leen joxe wér dina da nga leen di yóbbu ci Yàlla te mosoo faa dem. Foo mos a dem mënoo faa yóbbu kenn. Kon yooyu nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu wóor a dee wóor a mag ñi fi nekkoon mënoon nañoo taalif, amoon nañ xam-xam, waaye ñu ci bëree bëri kenn ñemewu cee jël aw araf bind ko ndax amuñ ci ndigalul sunu borom, dañ ko bàyyee sëñ bi.
Ndeysaan.
Te ñu ci bëree bëri boo gisee woy yi ñu woy sëñ bi, da nga xam ne mënoon na ci tënk li ñu xam lépp ci ay téere taalif ko, waaye kenn xalaatu ko ci ñoom, dañ ko bàyyee. Watu sax am na ci mag ñoo xam ne musuñu ko def lu dul ne dañ cee laaj ndigal sëñ bi. Waaw, musuñoo watu lu dul ne dañ cee laaj ndigal sëñ bi. Kon nanu xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyam bii dafa am ci loxo yu mu ko teg. Gaar boo dem nag da nga fekk wago wuñ lonki, wago wu gaare. Gaar boo dem fekk ko fa, ku dagg bee dugg ci wago wu demut, kenn du la fekk ne la wàccal. Da nga xam ne wago woowu demut. Sëriñ su bees si muy ñii seex yu bees yi génn, képp ku leen topp da bu yeboo nga topp sa bakkan loo mën fii, da nga tardé fii, da nga tardé fa nga jëm. Te bëri na lool ku lay man ne di la jox turu Yàlla, turu Yàlla képp ku la koy jox te wér du ko ba am ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci joxe ko. Li may wax mi ngi ci Silkul Jawaahir. Bu la ko joxee doo ci jariñu. Mi ngi mel ni doomu meññent bu ñorut nga ji ko, du yàgg ba mu génne dara.
Génne dara.
Waaw, du yàgg ba mu génne dara. Ki nga xam ne daf lay yóbbu ci Yàlla, day fekk mu am ndigalul yóbboo ci Yàlla, man faa dem, mas faa dem. Aw yoon ku la ci teg day fekk mos faa jaar. Toog naa ak benn waay koo xam ne day sóobe ci sunu yoon wi ci la nekk di dajale ay gone. Ma am ku ma fa gunge woon. Bi ñu àggee mu indi añ bi ñu añ, bi ñu añee nopp mu indi njar, biñ noppee mu indi boisson, biñ noppee mu dagg xaal, biñ noppee mu sigi daana ma gis nga tasawuf de, foofu lu fa tasawuf am. Wallaahi lancim.
Ci mun xemu.
Waaw, tasawuf ban tasawuf moo am foofu?
Wala tasawuf.
Murid ba ab kollam ne muut du mën a am leer ki mbóot, bu mën a la am leer ki mbóot kema mu jëg jiitu ko fa. Sëñ Mbay Jaxate ko wax. Waaw, loolu sëñ bi Mbay Jaxate doon wax, murid bu ne ñokket di dem, seytaane ngëpp ko ne du dem, bu munu la tee murid ba dem, mu naa ko yow yegg nga sax. Loolu moo daal gone yu bëree bëri ci jamono ji, mën a xu ngirum ndof jaana. Waaw.
De moom xam naa ne suñu waxtaan.
Waaw.
Fi nga daanee moom mooy li jamono.